Bi yële paase matul 3 weer, am na benn jigéen bu ñëw seet si ma bésu àjjuma, ñu julli ba pare, ma recevoir. Mu ñëw ne dafa bëgg am lu muy waxtaan ak man. Ma ne ko bismillah. Mu jàng xutbatu xaaja ba mu neex, ne dama ñëw pour fàttali la, fàttali sama bopp. Ma ne ko bismillah, maa ngi lay déglu. Mu ne ma: "Oustaz, dama bëgg ngeen ragal Yàlla." Ma ne ko alhamdulillah, loolu day war na ma, war na la, war na keneen. Mais parce que li ngeen nekkee nii di ko def, yonent bi daawu ko def. Ma ne ko ci lan? Mu ne ni ngeen di jullee ak ni ngeen di doxalee, Alquran waxut loolu. Ma ne ko bismillah, leeralal ma nan lañu jullee lu Alquran waxul. Mu ne dañoo war a dund Alquran. Ma ne ko waaw, baat bi wax nga ko, waxaat ko ñetti yoon, jarul waxaat, leeralal ma nu nu ko mën a dundee. Mu ne ma man sama jëkkër daf ma xamal ne ma julli yéen yéen a ko sos, yow ak docteur Mohamed Ahmad Lo. Ma xool ko ree. Mu ne ma non, bul ree, bàyyi ma pare. Ma ne ko ah, li nga wax daa reelu di, ndax man damaa ñëw fekk fi julli, docteur Ahmad Lo ñëw fekk fi julli, nga ne ñun ñoo indi julli. Ma ne ko loolu déjà contradiction la. Léegi ñun nan la ñu jullee nu Alxuraan jàngalewul? Mu ne ma julli ñaari julli rek moo am. Ma ne ko bismillah, leeralal ma. Mu ne julli suba, julli ngoon. Ma ne ko ñaata rakkaa la? Mu ne ma julli suba ñaari rakkaa la. Ma ne ko ngoon? Mu ne ma ñaari rakkaa la. Ma ne ko suba gi bu ñuy julli dañuy jàng ci kaw walla ci suuf? Mu ne tekk, mënumaa wax dara, tekk la def. Ma ne ko déet, yow dangaa ñëw di ma fàttali, di fàttali sa bopp, kontineel ma déglu la. Léegi julli suba bi nga ni moom la ñu war a julli, nan lañ koy jullee? Mu ne julli suba dañu koy julli, bu la neexee biral ko, bu la neexee nga yelu ko. Ma ne alhamdulillahi rabbil alamin. Woo kenn ci sama xale yi, bëgg koo tiiñal rek, ne ko indil ma benn téere. Mu jox ma benn kaamil, ma jox ko, ne ko ubbil ma fu ñuy waxee ci Alquran julli suba ñaari rakkaa la, dañ koo war a jàng ci kaw. Mu ne ma non, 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 man sama jëkkër noonu na ma boo ñëwee yow ke doo may kenn mu wax. Ma ne ko déet, yow yaa wax ba virgule kay, yaa taxaw. Man boo continuer ma bàyyi la nga continuer, yow yaa taxaw. Mu ne ma ne ko xam naa ni téere bii ma la jox, xam naa ni xamoo ci lu bari. Mu ne ma ne ko yow kuy sa jëkkër? Mu ne ma loolu jarul nga di ko xam. Ma ne ko ku la maye? Mu ne sam papa moo ma maye. Ma ne ko nan la la maye? Mu ne tekk, mënul dem. Li ma bëgg a wax foofu mooy ñu ngi xeeb lu bari te mi ngi dox ci dëkk bi. Ay nit ñu ñuy dévier ci ay góor ak jigéen ci ñu tudd ay quraani yuun. Dañoo dem ba wax ji sori, ndeke benn mbir a ko metti, xutba bu ma defoon ci quraani yuun yi ci Gàmbi. Ndeke ñoom quraani yuun yépp loolu da leen a metti. Léegi nag xam naa jëkkër jeeg seen mbooloo yebal ko mu ñëwoon, waaye alhamdulillah, dugg nañ di waxtaan, di waxtaan, avant ñuy génn ñaq na tooy xepp, ñaq na tooy xepp xepp xepp, di jël kaala gi di fompop. Ma ne ko déet, yow sa jëkkër moo waroon ñëw ak sa ustaasu jëkkër, mais liñ la def loo nga nangu ko nii, yow da ngaa dëgër fit, da ngaa dëgër fit. Kon li ma bëgg a wax te alimaamul Barbahaari yi wax ko, ma doon ci indi shaahid ci lu mel nii, di la wax ni àgg nañ tey ci ay jigéen yoo xam ni seen njàng dema.
Mbokk yi, ginnaaw nuyoo ak ziar bi, yéen ñi Yàlla nattu ngeen di wax ak Omar Sall.
Seetaat leen li ngeen wax ak moom. Kii jërta wax ak moom secret de. Seet. Waa Omar, yéen réew mi xanaa de moom nettali moom ak maa gisoon moom, xanaa Omar a ci pee moom. Te bu fekkee ne loo gis wax ko, loolu ak mën a fen la. Nit def lu mu gis wax, loo dégg wax ko kazalik, loolu baaxul. Nit faaw mu am lu muy denc. Man sax lu ëpp ci li ngay wax jàpp naan du dëgg. Ndax daa mel ni yow lépp nga gis, daa mel ni yow lépp nga xam, lépp nga dégg. Omar Sall, ñi mel Yàlla, ragalal Yàlla boo ak sikkim bi. Benn paa, benn mère, benn jànq, benn xale bu jigéen. Keroog ba ma demee Saloum, dégg naa sax keroog ngay sosal mécanicien yi naan boo leen yëtëf seen oto dañuy sàcc yar organes yi nangam nangam. Ay Omar, Omar, ittaqillaaha. Omar, ragalal Yàlla. Keroog nag laa dégg sa ñaari xisa yoo xam ne moom ci laa xam ne yow doo wax ko dëgg moom. Dama laa dégg keroog nga naan ca Saloum sax nga wax. Xam naa Saloum moom lu ne nga fay jële moom ci xisa. Nga ne ndaw si dañ ko informé ni ko takkal nan la wujju, maanaam sa borom kër takk nam ñaareel. Nee na doom ji di jooy, mu dem daal di boot bëy wa, bëy wu ndaw wa, tef wa, jaawale ko daal di boot bëy wi di roggante. Omar, loolu aw léeb la, loolu aw léeb la. Nga ne maa ko gis ci Saalum. Loolu xam nga ñeme Yàlla. Nit moom mënta tiita tiita tiit bay boot aw bëy di ko jaawale ko doom. Ñeenti tànk la, ñeenti tànk bëy ya. Te aw bëy ni mu baree baj-baj ak ni mu réew làmmiñ, ñu ne ko fàpp boot ba roggandi. Loolu du dëgg, Omar. Dégg naa laat nga naan maa gis wala nettali nan ma, wax nañ ma benn waay boo xam ni dañ ab sëriñ la, bi ndaw si ñëwee mu war koo ñaanal. Léegi mu wax ko loo xam daal, da ko wax ni ko faaw maag yow ñu am rapport pour li jóge suñ diggante, ma mën la cee defal nangam pour sa diggante ak sa borom kër. Loolu ab théâtre la, Omar. Loolu fekkee woo ko de, ab théâtre la nga gis ko ci télé yi wala nga gis ko nangam ci nangam nangam yi. Kon bàyyi sa ñeme Yàlla gi. Yow buñ nattee sa yii rek, duñ gëm sa yii ci es. Waaw. Bare wax nag ak ñàkk noppi gii nga nekk moo tax ndeysaan ngay dugg ci ay erreur. Wàññil ay nettali. Yéen ñi nga xam ne yéenay diglu Omar ak di ko topp, wàññi leen di ko nettali seeni mbir ba mu jóge ci li mu nekk, wala bañ seetaat ay mbiram ba xam moo ko tey wala teyu ko. Kii mën naa nettali de, te nettali ci wér de, xam naa xal loolu jàngalekat naan xalqul waat ay moom mën nga ko moom. Teg benn situation pour départ ci wax lu nga bëgg wax, loolu mën nga ko. Waaye boo ko doon def te nit ñi xam ni lii yaa ko teg sax mën naa woyof, waaye maa ko gis ak maa ko dégg. Sosal na ba sosal ñaari waajuram, ndeyam ak baayam, keroog bi ñu ñëwee ni ma yaa ne ci dëgg ànd ak man, yaa xam de sa dëgg gii de man jàpp mu ko dëgg, ndax ay fen da cee bari lool. Yéen ahlu sonn wal jommi, xam nga lu seen problème, seen woote bi daa bari ay fen lool, mot leen ay fen, dégg ngeen waa góor.
Jigéen joo xam ni dafa doon togg, moo aye di togg, moom mooy ñaareel bi. Muy togg dem ba ci yàgg dugg ci néegam. Néegam nag ni mu bindoo, am na palanteer bu jàkkaarloog waañ bi. Nee na mu dugg ci néegam doon am lu muy def, comme rideau palanteer bi dafa aju. Nee na mu seen wujj bi dugg ci waañ bi. Bi mu duggee ci waañ bi rek, tibb bu dara rek def ci. Ndaw si ne ma ni subhanallah, tiit lox lu yàgg, génn rek, wujj bi daw na tëdd ci néegam moom mel ni kuy nelaw. Nee na mu ñëw mos cin li wex xat, xamut nu muy def. Nee na rango ñu tuuru, mu jaaxle, bëgg xuloog moom. Mu ne ba ci yàgg xelam dem ci daa déggoon ma doon wax ni man taraka shay'an lillah awwadahu llahu xayran minhu. Ma doon nettal ne yonent bi ne ku bàyyi dara ngir Yàlla, Yàlla utal la lu ko gën, te ñaan mën na lépp. Ndaw si ne mu dugg néegam, dugg salle de bain, jàpp ba set, julli ñaari ràkk, ne ko Yàlla, jaaxle naa. Su ma yoroon xaalis damay nduggi waat toggaat, su ma amoon leneen damay def. Yàlla yaa fi sës, yow laa am, te lii la waa kër gi moom. Suñu ko taajul, bu ñu lekkee du baax, te sama jëkkër mën naa mer, kër gi mën naa tas. Yàlla xettali ma. Ñaan, ñaan, nee na mi ngi ñaan di sujjóot bay jooy, ba jooy ci ñaan yi siggi. Nee na mu toog jooy ba xolam sedd, dem sël mu duggaat ci waañ bi. Mu duggaatee ci waañ bi, jël cuñwaar bi dugal mos. Mu ne àll na seen ndaw. Affaire bi jaaxal ko. Mu mel na mu meloon, na mu ko bàyyee woon avant muy am xorom.
Abonné leen tey aimé di partager.
Di participer, di envoyer ay cœur.